Tounkara, alors Tounkara, mënuñu bañ a waxtaanee aussi li nga xamante ne moom moo concerné l'affaire de Cheikh Bara Ndiaye, parce que am na ci coow lu si jóg si affaire oto boo xamante ne wax nañu ne dañ ko jaayaat, ñi ne valeur bi du loolu, mu jur coow bu bëri. Est-ce que mun nga ci apporter ay sa contribution wala ay leeral? Parce que gis nañ la ci sax nga def ci benn vidéo di expliquer exactement naka la mbir yi demee.
Xam nga, man jaaykatu oto la.
Waaw.
Gis nga, man lan la, bu ma demee lijjanti oto, man maa ko dem lijjanti. Man lu ma mën a fayee, muy chèque bu baax ak muy transfert bancaire ak mu lu mu mën a doon. Man daal, bu ma liggéey oto bi ba jot kayit yi, ba ma ñëw jaay la ko yow. Yow sa yoon new ci. Man nag yoon man na maa topp. Donc affaire Cheikh Bara Ndiaye, man loolu laa ci gis. Xawma ki jënd oto bi naka la ko jëndee ci borom, naka la def ba borom nga yor sa ñaari caabi oto, nit ñëw nga jox ko sa ñaari caabi ak këyit, ba moom mu dem jaayi oto bi nit. Ton problème, c'est pas avec l'acheteur, mais c'est avec la personne dont tu as donné ta voiture.
La voiture, waaw, loolu de mooy logique bi.
Parce que man kayit yooyu laa yor, kayit yi nga xam ne dañ ko tegal Cheikh Bara, mu vérifier ko, mu fay xaalisam, mu muté otoom, mu koy dawal. New ma moo def, new ma deful. Mais kayit yi ñu ko jox, loolu kuñ ko jox oto bi yaa ko moom. Ñun Amérique, booy gaare sa oto, am na kayit boo xam ne doo ko bàyyi ci biir, ndax nit ki bu sàccee sa oto sax fekk kayit boobu ci biir, bu ko signé, mën na laa fenal ne da nga ko jaay. Dara mënu koo dindi nag.
Kon parce que ñu bëri ñu ngi naan non, bi mu fi nekkee député léegi waru fi mën a am oto buy jar 90 millions. Mu mel ni dañ ko commencé di ko yóbbu ci beneen ossature.
Xam nga, léegi ñoom débat bi la ñu bëgg a changer. Bu dee oto la ñuy wax ak këyit, loolu benn wax la. Dama lay laaj yow, laal la rek laay laaj. Est-ce que man xam naa yow loo am ak loo amul?
Non.
Léegi man nu ma mën a xamee Cheikh Bara lu ma am ak lu ma amul? Je sais que mi ngi nee na day jaay garab, yàgg na koo def, ñëpp a ngi dégg. Yàgg naa toog mu ne moom day bay, ñëpp a ngi dégg. Yàgg naa toog mu ne moom day jënd ak a jaay, ñëpp a ngi dégg. Mi ngi dem France, mi ngi dem Dubaï, mi ngi dem Makka, mi ngi dem Espagne ak Italie. Ah, man de gawuma mun naa juger Cheikh Bara ci oto 100 millions, parce que man mii ngay waxal am naa ci ñeent wala juróomi oto yoo xam ne benn bu ne ëpp na 100 millions. Sama moto bi ma yor presque 100 millions. Donc loolu mënuma koo juger nit.
D'accord Tounkara, alors.
Nit ku ne yow yaa xam nooy lijjante sa bopp.
Mënuñoo jeexal te duñu am lu ñu waxtaane, parce que tey temps yi gis nañu ki nga xamante ne moom mooy président Macky Sall, mu def sortie, ñu ne déet na, waaye mu bind livre dédicacé ko, ah, tuddee ko Au cœur de l'Afrique. Donc mu mel ni mi ngi teg ay actes ak ay di poser ay actes yoo xamante ni quand même sur l'échiquier international.
Dama lay wax dara. Te nga takk ko fii téere. Fan yii di ñëw maa ngi waaj a attaqué Macky Sall, attaque boo xam ne dans les juridictions internationales.
Ah, lu xew?
Dina tal lu mu nelawee. Macky Sall du rey suñu 80 et quelques jeunes, détourné suñu ay deniers publics, di ñëw Amérique nekk ci suñu terrain di ñu fontoo. Loolu du am. Njombee mi yëpp dinaa ko génneewaat, exposé ko ci kanamu Nations Unies. Bu fekkee dañ koo fàtte, dinaa leen ko fa gaareel nag ay fan ñu koy seetaan, mu dugg seen biir xel. Bépp njombe bu Macky Sall def, dinañ leen ko fàttali te dinañ ko attaqué ci ay juridiction internationale. Macky Sall du nekkati sax gardien, Macky Sall du nekkati sax sàmmkatu nag au niveau international.
Mais am na ñu naan war na ñëwaat 2029, war na dellu si waat ci réew mi ak di ko baalu.
Macky Sall bu dellu si ci réew mi, war nañ koo mën a jox réew. Waaw, buñ ko bàyyee ba 2029 ba mu am fit di del ci Sénégal te dara topp ko, man moom lay watal Macky Sall. Bu amee fit ba dellu si waat Sénégal 2029 te dara fekku ko ci, man dinaa ko campagnal te dinaa ko woteel.
Ah, mais actuellement noo gisee poste secrétariat bi muy rek xëccoo Nations Unies?
Waaye ay caaxaan la. Nations Unies ñoo la gën a xam ne duñ jox poste boobu Macky Sall.
Foo ko teg?
Fuñ koy joxe poste boobu? Naka nga koy joxe ay nit yoo xam ne sa loxo dafa takk deret, ñu lay jiiñ corruption? Loolu buñ ko defee dañuy perte crédibilité.
Mais moom nee na dette cachée bi, nee na dette cachée bi liñ ko ci wax yëpp, loolu yëpp bu amoon du demee nii.
Nations Unies ONG la, a non-profit organisation. Te li ñuy wër di prôné ci àdduna bi mooy affaire injustice, affaire maanaam luubal ak ñoomin seen. Léegi ñoom dinañu xool koo xam ne c'est le champion de l'injustice, c'est le champion de détournement des deniers publics, ñu koy jox réew, ñu koy jox Nations Unies. Nañ ko def. Bu boobaa ONG la, kenn dootu leen financé, dañuy dee.
Mais pourquoi kon yeneen organisation internationale di ko invité ci seen ay activités?
Kenn invité wul Macky Sall fenn. Foo ko gis moo invité boppam. Foo ko gis moo fa invité boppam. Ah non, foo ko gis moo fa fay xaalis pour ñu invité ko ah.
Day fay xaalis pour ñu invité.
Yeah, Macky Sall. Organisation, ah mais gis nga ko fi ONG bi mu demoon Maroc.
Waaw.
Il a participé à grande pompe. Organisation américaine bi ko fi defaloon, maanaam benn takkal ko benn médaille.
Waaw.
Mais ñun bi ñu demee foofu vérifier, il a donné des milliers de dollars. 200, 300 000 dollars la leen jox. Ay ONG pour ñu defal ko l'homme de l'année, xaw ma l'homme de quoi. Yooyu lay def, c'est ce qu'il fait. Il paye et on le donne des noms.
Mais Ousmane Tounkara, fi ñuy jeexalee, gis nañu ne état bu Sénégal mi ngi continuer ci ay activités am. Ku mel ni premier ministre Ousmane Sonko, gëj nañ ko gis mu génn wax, à part conseil des ministres, directive yi muy joxe ak décision yi muy jël gi. Budget primature, wax nañ ne jëlee nañ ko 25 milliards, indi ko 11 milliards. Noo gisee yëf yi ni muy doxee, malgré que ñenn ñi ñu ngi continuer di wax ni Sénégal dafa metti?
Ousmane Sonko, c'est le plus grand don que Dieu a donné le Sénégal. Nañ ko sant Yàlla lalla ci guddi gii ñu ne njiit boo xam ne dafa jël boppam tegee nële, jël population am jiital, jël bakkanam teg ci kanam, ne dinaa xeex ba libérer sama ab réew, jële ko ci ay loxo saay-saay. Te loolu la def. Foo dem ci àdduna bi, il est respecté. Ousmane Sonko rek a mën a woote Europe, Asie, Amérique. Fu mu fi woote ñu feesalal ko stade. Bu ñu woowoon à 3 heures du matin ne dama soxla 500 milliards, ñu lijjantil ko ko. Sama téléphone bii may wax ak yow ni mi ngi bëgg a toj ndax mbirum diaspora bon.
Waaw, loolu mais fu diaspora bond bi toll, Tounkara, fu mu toll?
Nañu sant Yàlla.
Est-ce que gars yi ñu ngi cotiser?
Bañ a cotiser, gars yi dañoo cotiser ba téléphone.